صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon sëñ Dame, yaa ngi woon ci wàllu dëlale ñam yi, maanaam reer yi aussi en même temps yéen a ngi koy waajalaale, lan la war a doon?
Waaw, ñu ngi koy waajal ndax ñi nga gis sànq si kër sëñ gi seen naa la fa sànq. Ñoom ñu yor programme reer bi. Bu dee ñii si wàllu sump gi, ñoom ñoo yor programme añ yi ak ñun ñii nii. Mais lépp benn fédération bi la. Ndax dañoo bëgg bu añ yi noppee rek ñu dal si reer yi ba bu ngoonee ñu mën a profité gaaw a pare. Loolu moo tax ndax bu ñuy dajee si base bi ñëpp mën faa daje. Moo tax daanaka même temps bëccëg bi la ñuy gën a def lépp daal. Waaw, mais ñee nga nekkoon sànq moom loo gis ñu koy def rek si wàllu reer bi la jëm.
Lu jëm ci yi ñuy naan nag moom, lan ak lan nga ñu ci mën a tuddal?
Ah, ñii naan nag bari na, maanaam xeetu naan bu nekk fii. Waaw, gu Yàlla daganal rek mi ngi si biir. Gis nga ñi fi jaar sànq. Ay boisson ngi fi, ay ni ko gars yi waxee yëpp ngi fi, macha Allah, macha Allah.
ay jus ngi Yan kàddu ngay tëjee di ko ñaanal ñi lay seetaan te bokk ci askanu Loyenne te ñëwuñu ren, nga leen di ñaanal?
Xanaa di ñaanal ñëpp, di ñaanal ku teew ak ku amoon yéene teew te teewul. Di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak fekke, te xam ne ku teewul rek ngant moo ko téye, waaye ñëpp am yéene teew ndax teew say bokk dafa neex. Maa ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér boobu déwénee képp ku teewuloon nga mën a teew si barke Serigne Touba Khadimu Rasoul. Am contentement bu baax, di gërëm sama kilifa yi sama ginnaaw ak sama rakk yi sama kanam ak sama jarbaay rek ñi ma àndal ñëpp, samay tante laa àndal si waañ ak samay soxna ak samay rakk ak ñëpp. Ki nga gis nii sama grand frère la. Waaw, kon buñ jëlee ñoom ñëpp teg sama loxo rek damay kontaan. Waaw, ñu bokk benn bàyyi, sama grand frère la.
Doomu Loyenne yi nekk bitim réew, loo leen di wax?
Xanaa sant bu baax, sant nañ ñëpp ndax jàmbaar nañ si, jàmbaar nañ si Loyenne yëpp ñu leen di sant, jàmbaar nañ si, jàpp nañ si ni si war a jàppee. Képp ku fi ku sa loxo ñëw, ku sa jëmm ñëw tim sa poos ñëw na bu baax a baax. Am nañ contentement bu baax, sant ñëpp, di wax ñi jàpp rek bañ a bàyyi ndax mboq moom képp ku koy jàpp suñu bokk suñu borom gën laa jàpp. Te lii suñu mag ñi dañ ko bëggoon, kon buñ dee bu mu toll fii tey am si contentement bu baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp nag, gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Wasalaam wasalaam.
Jërëjëf sëñ Dame. Tabaraka barke borom Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare. Ñu ngi fii ba tey ci Ndaam Lo wala Ndaam Daaru Salaam ci ziar annuel bi nga xam ne nii surtout sëñ Mor Absa Lo yi ñu ngi koy amal fii di ko defal seen i maam. Ñu ngi fi nag ci waañ wi, fekk fii soxna Nogaye Dia, ñu fas yéene ko nuyu ci turu Khidma 28, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi koy seetaan, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom joxaan. Soxna Nogaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laaj na ngeen yendoo, mbaa yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Soxna Nogaye, ñu fekk la ci waañ wi, fekk la ngay xolli ànd ak sa mbokki soxna yu tedd yi nga xam ne nii li leen fi dajale mooy sàkku ngërëm, ngërëmul nitug Yàlla. Ñu fekk la ci waañ wi. Lii nag moom day mel ne njóobeen yi bu fi amutoon siyaar bi li muy baax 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 mel na ne dañuy yónnee seen addiya rek. Wàllu waañ wi moom nga dikkal ñu ci bu baax a baax a baax ci li lan ngeen waajal ci gan ñi nga xam ne ñooy ñëw te ziar bi sax la yëkkati leen te ngeen nekk ci waañ wi fas yéene leen a bernde.
Waaw, waañ bi moom ñu ngi ci añ yi, ñi nekk ci njoganal yi, macha Allah, lépp doy na. Ñu ngi togg ay bernde, di defar bernde yu baax. Incha Allah ñëpp dinañ añ ba suur, dinañ reer ba suur, ñaanal suñu maam, wàcce kaamil, di ziarante ñun ñëpp, ñu gëjoon gisante ñëpp gisante, incha Allah.
Bi ñuy dugg si léegi gis nañ waa ahlu càkkiri di dugg. Càkkiri moom am na solo.
Waaw, am na solo moom. Loolu moom
mel ne yéen liñ leen di fekk ngeen koy def mel ne sooful.
Waaw, loolu moom ci yor-yor bi la moom la ñuy defar caakiri yi. Añ yi ñu ngi togg ay ceebu yàpp. Reer yi ñu ngi gis nga reer yi ñu ngi nii tamit ci reer yi.
Moom it xeetu ñamu Tuuba daal.
Incha Allah, waaw, lépp dana doy, dana neex, dana bari.
Ñamu Tuuba daal.
Incha Allah, mu ngoog yàpp bu bari rek.
Alhamdulilah. Bu ko defee xeetu naan itam ñu féete woo wàllu
lépp a ngi ci, waaw, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Am na ñu ko féete woo ñoom tamit, ñoom ñu ngi ci seen côté Incha Allah, Yàlla baax.
buñ noppee dem seeti leen. Maanaam jëmmi waañu moom amoo ci benn jafe-jafe fi ak ñi ngi ko àndal?
Déedéet, amuñu benn jafe-jafe ndax lépp a doy.
Macha Allah.
Lépp a doy, lépp a ne gàññi daal. Moom daal mi ngi noonu, macha Allah.
Tabarkalla.
Danañ ko teewe ay déwén yu bëree bëri. Te kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué.
Amul ñooy seppi ci waañu tudd leen rek, nuyu leen.
Waañ bi moom ñëpp ñun, waañ bi nag moom xam nga ndaam dañoo sakkan. Ñun ñëpp a ngi ci daal te lépp dina baax incha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na.
Tabarkalla, sant nañ bu baax a baax soxna Nogaye. Bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon ñu ngi fii ci ziar bi nga xam ne moom la ñuy def annuellement ci sëtu sëñ Mor Absa Lo yi waa Loyenne.
Muy askan woo xam ne macha Allah xam nañ leen ci diine ak bëgg lu baax. Sët yi nag ñoo nekk nii, ñu fekk leen ci waar wi. Defe naa fii moom wàllu collation bi lañ fi fekk ak xeeti caakiri yeeg yooyu. Dañuy jox soxna yi ñu avancé ci bu baax a baax, gën leen a leeral ñoom seen waar lan la ci bis bi. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum. Waaw, man la soxna Anta Lo, di sët ci Maam Njaxat. Bis bi nag tey kontaan nañ ci bu baax a baax. Ñun nag ñoo yore kuréelu wàllu caagiri beeg ndox meeg si yooyu daal ci lañ nekk, boisson yi. Ñu ngi sant bu baax nag, di am kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla tamit bis bi ñu yàgg koo féete, yàgg koo def, di fi ñëw, ñu fi fekk ñu leen fi yàgg leen fee fekk, suñ borom di ko doxalee comme ni mu ko doxalee nag, mu gën a dem ci kanam. Sant nañ bu baax nag, dañoo nekk ci commencement bi, mais liñ gisaguma dal na xel, neex na. Xale yi ñëpp ñëw nañ, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daal teew nañ. Te ku nekk nag li la war yaa ngi ci, ku nekk daal li la war rek yaa ngi ci bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag.
Laaj bu njëkk bi mooy yéen sët yi, yéen a ñëw bëgg a liggéeyal seen maam ngir sàkku ngërëm.
Waa ñun.
Léegi dafay nañ ko def daayira di joxe at mu jot wala weer wu jot, wala nan ngeen ko organiser ba tax lii tey ngeen mën ko jekkoo nii?
Waa, ci niñ ko organiser moom, comme li nga wax, ñun sët yi ñoo ñëw bëgg a sargal suñu maam comme ni ko famille yëpp di defee daal. Ñun askanu Ndaam ñu defee ko noonu. Ci programme bi ni mu tëddee nag, dañuy def weer bu nekk nag ñu daje ci benn kër. Buñ dajee ci benn kër, ku nekk nag sasuñu kenn, ku nekk loo am rek nga indi, ñu gisee fa waxtaan, foree, def ko suñu tuur ba at mi dellusiwaat. Ku ci nekk nag luñ la ci sasit nag, wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, góorgóorlu nga ba def ko, jënd sa hôtesse paas ñëw. Kon nag liñ ciy sàkku ci si suñu maam, Yàlla nañ ko defal ñun ñëpp.
Fële ci waañ wi fekk nañ fa ay ñami Tuuba yu wuute yu fasantikoo. Caakiri ji moom fa la ñu fekk. Yéen ñi féetewoo collation bi fii, ay canette la, jus naturel, café Touba, lan ngeen ñu mën a limal ci lu ngeen waajal pour bis bi?
Ah, li ñu waajal ci bis bi, li ñu waajal moom wax dëgg Yàlla bëri na. Waajal nañ caagiri bi, waajal nañ café Touba, canette yi, jus naturel, ba ci ndox mi yëpp daal. Loolu yëpp waa Touba daal wax dëgg Yàlla waajal nañ ko, macha Allah, waaw.
Alhamdulilah.
Aleykum. Dame Astou Lo la, bokk ci membre organisation bis bi.
Sëñ Dame, xam naa comme li soxna si wax léegi moom ngay sof rek say kaddu. Ban kaddu ngay jiit, ndax tey xawee jigéen ñu jàmbaare ñi ngi seen ginnaaw tamit. Yow say kaddu day jëm ci sa mbokki góor Yàlla yi. Lan nga leen di gën a ñaax ci ñu gën a fonk seen bisu maam bi ci wàllu teew, bu dee daayira ngeen def, de façon générale daal nga tënk?
Waaw, kàddu yi moom xam naa ne du bëri noonu, ndax mën naa ne gaa yi fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax ku nekk bàyyi nga sa yitte ñëw taxaw ci taxawaay boo xamante ni ku la jëloon di la fay sax doo ko def, mais yéene bi nga si am ngir ak mbokk ak xam ne bis bi ñëpp ko bokk, ku nekk jàpp si, ndax da ngay jël sa xaalis def si, bu bis bi ñëwee nga def si sa ñaq, def sa doole, def sa xalaat ba mën a taxaw, ndax lii nii mën naa ne yombul. Nekkul ne benn bis lañ ko préparé wala ñaar wala ñett, at bi yëpp ñoo ngi si. Bañ buñ commencé, buñ paree bii si la ñu commencé beneen. Chaque mois ñi ngi daje di xalaat pour lu déwén. Moo tax ñu mën a def lii nii, dajale lii yëpp tey, ndax ay xale yu ndaw rek mën naa ne ñoo fi nekk, ñi ñu wër ñii yëpp ay ñëpp ay ndaw lañ. Mais ñëpp ñi ngi takku jàppante nekk benn, ndax lii dafa neex. Buñ ñëwee ku nekk gis say mbokk rek jar na ko. Ba pare liggéeyal sa maam boo xamante ni daanaka ku nekk bëggoon nga mu nekk sa maam. Ñun ñëpp ñu taxaw ci taxawaay boobu, ñëpp xam nañ loolu daal. Li may wax daal, ñu gën ci góorgóorlu bu baax, gën ci jàpp tamit, xam ne lii daal kenn amul lu ko ëpp, ndax ku nekk say mbokk nga am.
Message bi ngay lancé ci wàllu mbokk noonu ci doomu Loween yi ak sët yi nekk bitim réew. Nit mën nga ëppale say mbokk, mais mënoo leen a génn, mënoo leen a ëpp tamit.
Waaw, noonu la demee.
Message ngay lancé, xam nga mii mu ndongo daa xew nekk Ndakaaru, xam nga da ngay waaru. Yow xam nga li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Ban message ngay lancé daal ci képp ku bokk ci Loween, nga xam ne da ngaa yor loo xam ne trésor la, da nga ko war a téye?
Waaw, loolu moom mooy comme li ma wax sànq rek, mën naa ne lu bëri moom Yàlla dimbali nañ ci, ndax ñun ñëpp ay xale lañ, mais daanaka doo gis kenn dem fenn ba gis nit mu nekk si loo xam ne da nga ko siy xeebee wala muy def naka su dul noonu. Mais xam nga rek li ñuy wax tamit, ñaaxe daal du doy. Xam nga ñun ay xale lañ, daanaka ñu bëri mënuñu leen a teg ci yoon sax wala ñu ñaax leen, waaye dañuy soññante rek, jàpp ja soññante, ñu gën a jàpp bu baax. Ku nekk tamit nga xam fi nga bokk, xam ne tamit lu bari waru la, gën a jàpp tamit bis bi, ndax xam ne moom rek la ñu am, amuñu lu dul suñu ay mbokk, amuñu tamit lu nekkul suñu ay maam. Bu bis bi ñëwee, Ku nekk taxawaay bi nga ci war a taxaw nga taxawee noonu. Ñiy jàng ñi ngi jàng, ñi nekk ci organisation bi ñi ngi organiser. Daanaka daal bis bi lépp ak jaamu Yàlla la.
Am ngeen doo ñu nekk bitim réew ñu ngeen di dégganteel ci bis bi, ñu ci yónnee seen ñax?
Waaw, am na fépp, am ay section la, am na Touba, am na Dakar, am na Ndaam, am na bitim réew. Ku nekk am na ku xamante ni moo ko jiite. Waaw, am na daayira Dakar, am bu Touba, am bu Ndaam, ba Njib Ñas, ay Bell xoo ko fu ne suñu koo xamante ni daal sa cosaan fii la rek, fa nga nekk yaa ngi fay jéem a suqali bis bi, di fa jéem a doxal loo xamante ni bis pour bis bi jëm si kanam la.
Yan kàddu ngay tëjee, sant sa gaay yi nga bokkal góor Yàlla yi léegi?
Waaw, gars yi moom am ma seen fay. Ñu ngi gërëm tamit suñu président organisateur bi, Modou Ndiaye Lo, moo ñu jiite fii nii, ñu nekk si ginnaawam. Bis bi yaakaar naa ne taxawaay bi nii la mas a demee. Buñ ñëwee tamit suñu mag yi nii, suñu soxna yi tamit nekk ay jàmbaar, taxaw si taxawaay boo xamante ni buñ paree ñëpp dañu tas, mais kenn du bàyyi, dañ ciy nekk fii ba ngoon. Waaye xam nañ ne metti na, mais duñ ko sax yëg, ndax yéene bu ëpp bi ak gisante say mbokk tamit dafa neex. Kaf di foo di reetaan ba ngoon jot. Bis bi daal lépp ay yiw la, mën naa ne ak ay xeewal ak mbégte.
Hommage ngay ñëw, hommage yu tiset yi dafa am ñaari jëmm ngeen ci def, nga dikkal ñu ci lu bref rek.
Waaw, ñaar ñii de suñ ñaar lañ ñoo xamante ni ku màggoon lañ ci bis bi. Kii suñu benn tante la, nekk soxna Ndeye Gueye, nekkoon mën naa ne si membre fondateur bis bi. Bu daan ñëw lii ñu doon taxawee nii bu amul woon bu njëkk ba, mais ñoom ñoo daan nekk di ci taxaw ba bis bi toll fii nii, ba ñun ñu nekk xale yi xam ne lii lu am njëriñ la, ñu jàppale leen ci. Kii tamit suñu baay la tamit, Baye Saliou Niass. Bu daan ñëw fii daanaka mbokk yi ñëpp ko xamoon, moo daan yor micro central bi di wax ay wax yu am solo. Ñu perte ko mën naa ne ñoom ñaar ñëpp ci année bii nii, mu nekk lu metti tamit. Ñu leen di ñaanal Yàlla, di leen tamit di leen fàttaliku tamit si bis bi, ndax ñun ak ñoom ñoo ko doon ànd. Te mën naa ne bu nekkul woon ak ñoom la, ñun duñ jot ci bis bi ba ñëw di leen ci aw, ndax gënoon na metti. Ñoo ko taxaw ba ñun ñu mën ñëw fekk leen ci ba bis bi mën a toll fii tey. Moo tax daal mënuñu leen fàtte. Waaw.
Sëñ Dame, ñu ngi leen di sant bu baax.
Baax na, ñu ngi lay gërëm bu baax tamit si taxawaay bi, ndax lii lu am solo la. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Tabarkalla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.